Waaye 54 % yi, 36 % yi dañ leen a jege, moo tax ñu gaañaale leen. D'abord bu dee Pape Malick Ndour, man xam naa ni kàddoo ko téye woon, waaye leer na ma leer Yàlla ni.
Waaw.
Ay waxi kase génnewu ko, kàddoo ko génnee. Xam nga lu tax? Pape Malick dañ ko doon topp ci ñeenti mbir yoo xam ne benn oyofu ci. Garde à vue bi lu gaaw la. Ay surtout xam lu sénégalais yi xamul, wala ñenn ci sénégalais yi, mooy Pape Malick daa julli ci juma àjjuma, génn war a dem këram, ñu dab ko jox ko plainte.
Dëgg la, dëgg la.
Ni ko da ngay wuyu si 16 heures.
Yaay.
Julli juma laa wax de.
Bilaay.
Génn war a ñibbi këram, ñu dab ko ne ko da ngay wuyu si 16 heures, mu ànd ak ñoom.
Dëgg la.
Ay gendarmerie yu siiwlu, mu ànd ak ñoom dem wuy ji. Avant 18 heures annoncé nañ la garde à vue am. Kon xanaa lu gaaw la. Ku wuy ji 16 heures, laata 18 heures ñu ne garde à vue, toppee ko ñeenti mbir, kuñ soxla la.
Walaay lu gaaw, waaw.
Pape Malick moom kuñ soxla woon la. Waaye gis nga ak lu ko mën a génnee ak ku ko mën a génnee, aqulaay taalaam ci la ko teg. Ki ko jàppa def, waaye ki ko génnee moom defut. Ki ko génnee dañ ko war a tàccu, dañ ko war a féliciter, dañ ko war a remercier. Bu dee procureur moo ko jàppoon, bu dee procureur moo ko génnee, jàpp ba dañ ko war a teg ne lay tàcc ko ci génnee bi, parce que moom moo dem ba xam ne jàpp na ko deful dara.
Dëgg la.
Imaginel Pape Malick bu ñu taxawee ne travaux forcés la war a dem. Man damaa ragal ne Pape Malick dafa rey nit te yëguñu ko.
Ah, man loolaa jàpp.
Man ba tey bëgg naa mu ibbi ci sama bopp. Sa waay Pape Malick, bu dee da ngaa rey nit, wax ñu.
Ah.
Parce que ñii ni ñu doon waxee démb, man daa mujj ci guddi gi ma ne est-ce que Pape Malick reyu nit te yëguñu ko?
Non, dama jaaxle, man dama jaaxle. Ah ba bien sûr, laaj bu am solo la.
Waaw, bu fekkee Pape Malick dafa rey nit te yëguñu ko, nañ ko xam.
Soxor rek. Soxor ak
D'abord bi mu génnee, biñ ci bi mu génnee, xel mu dal bi sénégalais yi njëkk a am mooy nuru na ni loxo bi nekkoon ci ginnaaw justice, beneen loxo ngi ci ginnaaw pour rafetal, pour mu set. Parce que nag caaxaan baaxul. Ko wër Pape Malick waruñu ko woon sax convoqué ba koy téye.
Déedéet, déedéet.
Parce que waxul dara lu jar woo, waxul dara lu jar convoqué, waxul dara lu jar téye. Sakanduma laa nga bëgg ko toppee ñeenti mbir, bëgg ko fanaanal, bëgg ko téye jëm ak moom lundi pour defeere ko. Caaxaan baaxul. Te ko génnee kum mën a doon, bu dee procureur kum mën a doon, am na ndam. Kum mën a doon, parce que def na aqulaay taalam, xool na digganteem ak yàllam. Pape Malick mii, waaye nan ngay jàppee Ngoone, nan ngay bàyyee Ngoone Saliou di jàpp Pape Malick? Taay satu foofu laay joxe moomoo. Ku jub la Pape Malick. Xam nga man la ku jub la.
Waaw.
Ba xam nga ni juróomi nit yi lañ gën a soxla ci Sénégal pour yóbbu leen kaso, Pape Malick ci la bokk.
Dëgg la.
Pape Malick yoroon na ministre de la jeunesse. Wër nañ fu ne pour jàpp ko, gis ñu 1000 francs buñ ko toppee.
Dëgg la.
Pape Malick ndaw la loo xam ne bu ko neexoon duubal, bu ko neexoon dëng, waaye bi mu yoree ministre bi dëngu ci benn yoon, wane ci wanewu ci benn yoon ak ndëngate. Ñu wër fu ne, gis ñu fuñ ko mën a jàppee. Ñu jóge ca takk benn waay bu sant Touré, muy këndëng këndëng gi dugali plainte, waxi dof yi ne mu wax ko. Ñu xool plainte bi xam ne kii xel mi sax nekkut ak moom. Ñu gis ni foofu mënoo fee jàpp Pape Malick. Ñu jóge ca di ko wër, di ko rëbb, di ko raas ci côté bu ne, ba naroon koo jàpp ci fu xurus yi, waxu ñàkk fayda yi.
Dëgg la.
Pape Malick boobu daa boole ñett, muy man politique lool ginnaaw bu mu ko jàngee ci patron Macky Sall, ba pare am xam-xam ci ñii luñ teg ci économie mu dajj ko sànni fële, indi leen lu gën a leer, ba pare doon ndaw lu am fit. Ñett yi nag moo dem ba mënuñu ko digérer ci Pape Malick, ñu ne nañ ko làq jant bi.
Dëgg la.
Xam nga bu demee ba ay nit toog naan buñ ko jàppee normalement après 2029 la war a génn kaso, ñi ne travaux forcés la war a doon. Biñ leen annoncé génnam, nga gis seen plateau yëpp dañoo mel ni kuñ sotti glace naan est-ce que génn, est-ce que war naa génn. D'abord pour wax leen nag ne leen Sénégal amul borom te du am borom. Aïssatou, li ñaari xaaj yi desoon ci Pastef, xam nga Pastef ñeenti xaaj la woon. Ñaari bàyyi nañ bu yàgg, mu desoon ñaar. Ñaari ci desoon, benn bi bàyyi na démb ci Baara Ndiaye ak seen comédie yi ñu doon def sénégalais yi.
Wallaay.
Beneen bi ci des ci kanam, bu beneen bu borom 20h30 waxee, muy Ousmane Sonko, la beneen bi bàyyi Pastef jeex.
D'accord.
Loolu mooy dëgg.
Nee tuuti régie, yéen a ngi suivre sunu héros bi nu ñuy waxee, sunu champion bi, waaw. Nee tuuti.
Maa ngi nuyu Moussa Fall foofu ca bitim réew.
Ñu ngi koy nuyu ñu itam.
Ñuy suivre bu baax.
Ñu ngi koy nuyu ñu itam, waaw. Nee tuuti.
Bon, en réalité, moi j'ai l'impression qu'on a arrêté d'être un pays normal depuis mars 2024 bi président bi présidentielle yi jàllee ba ñu changer régime.
Ah bon, carrément.
Parce que boo xoolee la succession des événements, da ngay gis ne Bi ñu ñëwee, dañoo normaliser li anormal, anormaliser li normal. Maanaam lépp lu normal woon ci réew mi, da ngay gis ne dañ ko jël tegee ko de côté, nekk ci li anormal. Pour ma santé mentale, heureusement que j'ai pas suivi cette déclaration là. Mais yaay booy, on parle de choses sérieuses là. On parle de dette cachée, on parle d'une administration faussaire. Maanaam administration moo ñu mag ñun ñii ñëpp, ça dépasse nos personnes. Ñu ni administration boobu noonu ak ay fonctionnaires am dañu fee nekk 2012 bi fi Macky Sall nekkee ba tey ba 2023, maanaam di complot, di falsifier ay chiffres, di nëbb ay dettes. Administration boobu noonu nga xam ne moom meññi Ousmane Sonko premier ministre. Administration boobu moom meññi Bassirou Diomaye Faye président de la République. Administration boobu moom meññi ñoom ñii ñëpp ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo jiite réew mi ak ña jiite woon réew mi démb ak ñiy waaj a jiite réew mi ëllëg. Ñu ne administration boobu noonu ay faussaires lañ. Mel ne leen lii bu dee dëgg la, maanaam amuñu ab réew. War nañoo tiit, nañu xoolaat réew mi nuñ koy tabaxee. Waa léegi ñu ni dette cachée am na, administration ba ña fa nekkoon nekk ci biir gouvernement bi di gérer suñuy finances publiques. Mais imaginez une seule fois un pays sérieux ñuy wax ci mbirum finance publique, ñuy wax ci loo xamante ne ça ternit l'image du Sénégal à l'extérieur, loo xamante ni tax na Sénégal mënatul avancer, mënatul arrière, stagné ci benn situation, loo xamante ni Sénégal mënatul investir pendant 18 mois, amatuñu crédibilité, amatuñu ay partenaires financiers, amatuñu dara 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 dara, suñu réew mi nekk quatrième sous-sol. Ñuy wax lu sérieux lool, ñuy xool dëgg la am du dëgg, ñu ne nañ ñu génne lii dëggal mbir mi et situer les responsabilités. Pendant ce temps, le ministre de l'économie ma ngay toog fële nee na la dette elle est soutenable, maanaam problème mu dette bi nañ leen ko tegee de côté, dem wuti ji lu du wuti ji lu tabax réew mi. Pendant ce temps, ki nga xamante ni dafa nekkoon au cœur de cette administration là pendant bi nga xamante ni nee nañu dette boobu dañ koo caché, kooku noonu moo nekk ministère des finances tey di ko jiite, waxu ci, yëyu ci, yàbbiwu ci. Ministère des finances am ay fonctionnaires, léegi ñu ne c'est un Bara Ndiaye, un un layam layami
Waa un troubadour.
Garabu garab.
Ah, léegi ñu ne ñooñu ñoom ñoo war a génn pour li nga xamante ne moom mooy leeral.
Oui.
Waa léegi ana suñu ministre des finances? Waa léegi ana suñu administration bi, maanaam ministère des finances ña fa nekk wala seen avocat?
Waa waaw, seen avocat sax comme ñooñu seen nawle ñu wax ay avocat lan.
Dafa am benn poste bu ma lire léegi mu reeloo ma, Ali Bathily bu RV bu Thierno Malick nee na ce pays marche sur la tête.
Waaw.
On t'envoie cinq avocats, mu ne toi tu répliques par un charlatan, un troubadour, un agent de sécurité et un inconnu.
Bien dit. Kenn mais ko kenn xamu ko.
Ñii mu ne ñii lu leen dal?
Kenn xamu ko, kenn xamu ko, waa ji kenn xamu ko.
Ku kenn xamul.
Kenn xamul lu leen dal.
Moom kay del wax ku kenn xamul ki rek.
Kenn xamu ko de.
Li ma gën a metti ci wax ji, ci extrait bi ma dal, ñu ni sénégalais bu nekk maanaam bu ñu maanaam 2026 war nañoo fay chaque jour
16 milliards.
16 milliards. Chaque jour 16 milliards.
Ci Yàlla. Xool ma loolu.
Chaque jour 16 milliards.
Xool xool wax ju rëy jooju.
Wax jooju nit wax ko.
Léegi après, heureusement ba wax ji melul ni 400 millions. Heureusement wax ji melul ni ba la ñu am Al Amin loo waxoon ne ku nekk war naa fay 900 000 ba ci liiri ju doogul.
Liir bi nekk biiru ndeyam.
Xam nga lan moo tax wax ji gars yi jëluñu ko au sérieux di ci wax comme ni ko gars yi daan waxee ne c'est parce que sénégalais yi dañoo sonn ci ñu leen di nax. Même ñi ànd ak ñoom taluñu sax maanaam ñu continuer di leen nax. Parce que ñoom seen problème mooy ñoom instant bi dañoo sonn.
Ñoo ñu gën a sonn.
Parce que ñoom ñu ngi am problème mu dette cachée. Pendant ce temps leer na leen leer Yàlla ni am na problème seen biir buñ leen waxul. Ñoom ñuy lijjanti problème boobu, ñu indi leen ay dof yu fàqee ca àll ba ñëw di ñu wax ay waxi dof, ñu bëgg a gëm waxi dof yooyu. Non mais quand même, soyons sérieux. Et les journalistes doivent être vraiment vraiment rigoureux. Pas bon, je du ma attaquer les journalistes, mais quand même les non mais man de Bu ma nekkoon rédacteur en chef ci benn média, man war a yónni ay reporter, du ma leen yónni ci conférence de presse boobu.
Dëgg la.
C'est vrai que information la nag, bu la neexee mën nga ko jël, mais ay la yéwén. Bu ñuy wax dette cachée, le ministre des finances wala fonctionnaires yi nga xamante ñoo nekk ministère des finances wala sax waa direction de la dette.
Au moins, au moins.
Waa direction de la dette génn au moins expliquer ñu ñu xam. Wala ñu jox ñu lu leer. Gis nga dette cachée bi. Lii mooy dëggal ni ay tappale kese la. Ndax bu dul woon ay tappale, dinañ ñu yónnee koo xamante ni dinañu indi les rapports cachés.
Dëgg dëgg.
Lii kese la.
Léegi ñëw ci Pa Malick.
Pape Malick Ndour.
Pa Malick.
Pape Malick Ndour moom ay mbiram man daf maa mujjee dépassé.
Waaye dafa neex Pa Malick rek.
Mais nag Pape Malick, maanaam ñaan ba mu ñaanoon, yéen a ngi koy fàttaliku ci conférence de presse am ba. Modou Fall.
Waaw.
Moomu ne man ak waa jii di ma tuumaal, ku ci am dëgg yàlla na ko yàlla leeral ci kanamu askan wi yëpp. Mais yàlla moo ko nekk di ko jox dëgg.
Ñaanam gaa nangu
Yàlla moo ko nekk di ko jox dëgg. Ak chef d'inculpation yi ñu teg ci kawam yëpp. Ñu xëy ñu guddi guddi ñu ne na génn dem ñibbi. Sànq en fait schéma boobu li tax ma naan la les choses sont mélangées mélangées daal. Man loolu man c'est mélangé mélangé. Donte nag ñëpp xam nañ ne maanaam kut fii la ko dugal, kut fii la ko génne. Waaye léegi pour bañ sénégalais yi sonn, xam nga lu ma leen wax. Léegi jàpp leen ci leen ni léegi jàpp leen ci waa ji moom xam naa dinañu wax li xew ci kii.
Waa ji kay li muy wax lépp.
Ci lañ ñëw, ñu ngi koy xaar ba Mooy sujet ba.
Bu génnee nii. Bu génnee nii dinañu wax lan moo xewoon, lan moo xew ñu lu tax ñu.
Et puis dana attaqué.
Doo day jàmm.
Dana attaqué.
Déedéet, bu ñëwagum xaar ba kii pare ñëw ndax boobee dañuy sujet bi.
Léegi nag Pape Malick Ndour, c'est vrai ñu ji bari bëggoon nañ ko gis mu croupir en prison. Ci affaire Pape Abdoulaye Touré bañ ko convoqué.
Dëgg la.
Yéen a ngi fàtte toute cette communication autour de Pape Malick Ndour.
Wax nañ fi lu ne, dëgg la.
Lu ne wax nañ ko fi.
Wax nañ fi lu ne.
Bañ ko waatee keroog ba kii ko nu mu tuddati, mettre ko garde à vue. Ñoom ñëpp a jubilé. Waaye ba mu génnee ñoom ñëpp ne fu mu jaar. Ñoom nag fi mu toll nii li ñu bëgg mooy Pape Malick Ndour dugg ci kaso bi parce que jamono ji ñaar ñii ñoo teree nelaw Pastef ak les 4000 cancres.
Dëgg la.
Pape Malick Ndour, Hamidou Anne. Ndax on parle de finance, on parle de dette cachée, on parle des rapports. Lu ñu wax ci finance ñoom ñaar ñu teggi ko te Pape Malick Ndour macha Allah yàlla da ko may buy expliquer maanaam ñëppay comprendre li mu wax, intellectuel yi ak ñi jàngul.
Tëx bi sax mën na koo dégg.
Léegi nag loolu lañ bëgg mu jeex, loolu lañ bëgg maanaam Pape Malick Ndour dootu ko talati. Waaye nag ku yàlla àndal doo jeng de.
Dëgg la.
Doo daanu, doo sax jeng bay daanu. Donc moi je pense que y a quelque chose qui est en train de se jouer. Kii duel la, kii tëjlu na Pape Malick Ndour, keneen ki génnee na Pape Malick Ndour et puis c'est fini.
Léegi nag ñu ñëw nag ci notre cher premier ministre nga xam ne.
Sa ñaan koy nangu na.
Sama ñaanee nangu ndax wax dëgg yàlla man ku ne xam ne ne Oussou dama ko bëgg, ku ne xam ne tamit man maay Oussou bu jigéen.
Nañ ko jéem a bëgg tey.
Waaw, nan ko bëgg waaw. Donc Oussou ni ñu ko doon xaaree ñun ñëpp ndax Oussou mi ngi gëj a wax ca dernier laay ndax xam nga.